Merci, jaajëf, kontaan naa, kontaan naa. Yàlla baax na, sant Yàlla rek, di gën a sant suñu borom parce que mënoon na gën a garaaw. Jote ci pour sauver sama équipe bi rek moo tax lii yëpp am, parce que ñu dégg fee grenade bi dem bay dóor, ñu dem bay dóor booy bi, xam naa xeeri aso ko, booy bi freiné oto bi gëj, suñu blindé yi dafa diis, ni mu ko freiné ñun ñëpp ñu jaxasoo si biir. Moment boobu la grenade bi wadd. Léegi nag bëgguma woon grenade bi tàkk si biir oto bi parce que su tàkkoon déjà oto bi essence la boole vitre yi blindé, ni ma koy faxasee pour mu dem vers l'extérieur, si la détonation bi am nag, si la loxo bi demee noonu ak sama genou droit bi ci kaw dafa lakk quoi, si kaw kiis bi noonu, mais boobu c'est pas méchant. Léegi ma ñëw ñu dugaloon bloc, finalement dañ ko amputé sax quoi, ñu ngi ko dagg si entre poignet bi ak coude bi quoi. Mais sant Yàlla, sant Yàlla grand, merci si ñaan yi nil ma gaayaf du ma mën a dugg si groupe bi wax, mais ziare ma ñëpp, maa lay ñaanal ñu dolli ma ñaan quoi, jaajëf.